Am na lu ma fàtte tamit, mooy boo nekkee diabétique, nga yore, ngay jël insuline, ça veut pas dire que yow, xam nga, yaa ngi yore sa insuline rek, mun nga lekk ceeb ba sa biir fees, nga pikiiru. Non, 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 dafa am ay limites, comprendre nga? Dafa am ay limites quoi, parce que tamit ça veut pas dire que yow xaaral ma lekk si ceeb bi lu bare, ma pikiiru lu bare. Non, non, loolu baaxul. Da nga koy jéem a modérer, nga jël am nga lekk si ceeb bi tuuti, nga jéem a modérer piqûre bi. Piqûre bu baree si sa yaram baaxul quoi. Léeg-léeg il faut tamit ngay changer fi ngay pikiiru, surtout ñii di pikiiru. Tey nga pikiiru loxo bi, gannaaw suba fii, xam nga, suba nga pikiiru, da ngay changer. Bul tàmm di pikiiru rek benn côté. Booy tàmmee di pikiiru benn côté kese, mun na dem ba andi la problème, parce que piqûre affaire bi dafay des, xam nga, dafay des quoi. Su fa desee mooy andi nag muy gonfler léeg-léeg. Lu gën boo pikiiruwee suba fii, midi nga pikiiru beneen côté, si xàppa yi, xaw ma naka lañ ko waxee, si côté yëpp. Mun nga même si biir bi nii fii nga pikiiru foofu, si gannaaw, ngay changer rek, dégg nga. Loolu tamit baax na si, dégg nga. Waaw, loolu laa bëggoon lancer. Képp ku ci bëgg information, man amul benn problème, bienvenue quoi. Xam nga, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ak salaam, mais ñu wër ak wërle. Voilà, diabète daal, xam nga, jamono bi ñu toll, fu ñu toll si àdduna bi, avant la xawoon gën a compliqué parce que amuñoon possibilité yenn faju yi, mais léegi xaw na tane. Boo moytuwee rek, Yàlla mun na ci def sutura. Ok, jërëjëf. Ok,